Ñu mën koo gis. Mu mel nag police ñëwoon na fi ba def liggéeyam, waaye nit tamit matul. Population bi day war a jàpp ci liggéey bi, ñëpp war a jàpp ci liggéey bi. Mu mel ni fii gis nañ fi ñaari paaka. Kaay leen, waaw, may ñu tuuti, arrière tuuti rek. Mu mel ni ñaari paaka fi nekk. Benn paaka ngi nii, gisoo, ñu wan ko gars yi, lii paaka la. Amuñu droit laal ko nag, waaye mu mel ni rek gars yi annoncé nañ police que ni gis nañ fi ñaari paaka. Arrière, ñu wane deuxième bi. Beneen baa ngi nii. Est-ce que benn bi tamit ponk baa ngi fi? Xaaral, est-ce que mi ngi fi? Mu mel ni bii damit la. Lépp loo xam ne tukkee na ci lii lépp, ay fee la yoo xam ne rek dañuy dénoncer rek ngir police seen liggéey mën a yemb. Mbokk yi, mi ngi noonu.
Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Niñ leen ko waxee rek sànq, ñi ngi fii ci Jasab, fi nga xamante ni fi la ñuy faatee, fi la ñu faatee enseignant bi. Tey nag ñu taxaw ak ki nga xamante ni moom mooy directeur école bi nga xamante ni fii la doon jàngale, nekk fi, nekkoon fi nag enseignant. Dañuy bàyyi monsieur le directeur mu daal di wax ak askan wi, expliquer leen ni nga xamante ni noonu la ñu dundee mbir mi. Monsieur le directeur, nu ñu ne.
Maa ngi leen di fay, maa ngi leen di fay, di leen massawu yéen tamit, ndax naaj wi tàng na. Trajet bi ngeen def ba yegg si fii lépp pour bëgg a jotale information rek pour ñi xamul woon xam. Loolu ñu ngi leen ci sant, di leen ci gërëm, lu am solo la. Man maa ngi tudd Baba Diop, maa doon directeur, maay directeur école Kër Modou Ndiaye. Monsieur Kali mii ñu faat démb sama adjoint la woon, ci sama adjoint yi la bokk. Waaw, démb la, démb la. Man maa ngi dëkk Thiès, quartier Nasrou. Démb bi ma jullee timis ba pare la ma sama benn adjoint woo. Booba sax pareegu ma julli, ndax portable bi continuer di sonné. Bi ma sëlmalee, ma daw song portable bi, muy sama benn adjoint ki dëkk ca village ba, moom ci village ba la dëkk, muy Gora Dieng. Mu ni ma daal Kali daal la, monsieur Kali la ay agresseur dogale bi mu jógee école. Ma ne ko: "Ah bon, ba dara jotu ko, ba blessure yi garaawul?" Mun ma ëpp na blessure parce que génn na àddina. Ma ne ko ab ci laa daw jël sama moto daal di taal. Li ma dawal sax xawma ko. Bi ma ëgsee, man yaakaaroon na ni sax bu ma ñëwee dinaa fekk sapeur yi yóbbu ko, mais bi ma ñëwee, je les ai trouvés sur place fi ñu ko reyee. Ñëw naa ba tiim ko, sapeur yi ak polisu Ngent bi ñu ngi fa. Bi ma ñëwee, xool naa ko mu tëdd, effectivement ma gis ni moom la.
Ci ban état nga ko fekk?
Booba décédé na. Bi may ñëw booba décédé na, parce que dañ ko jam, il a perdu beaucoup de sang.
Fan lañ ko jam?
Fi ñu ko jam exactement nag man xamuma ko, parce que sapeur yi du ñu woon nangu ku ko jege. Mais gis naa ni daal fi mu tëdd deret kese la, te it dënn bi moom it dafa xonq, dafa fees dell ak deret. Xam naa ne buñ ko jamul ci kër bi, xam naa fi ñu ko jam daal c'est un point névralgique boo xam ni du ça ne pardonne pas.
Xamoo ñaata jam-jam lañ ko jam?
Xaw ma aussi ñaata jam-jam la, waaw, xaw ma ñaata, mais xam naa ni daal metti na, waaw.
Moom daf daan faral di guddee wàcc wala horaire am yan heure la daan faral di wàcc?
Non, xam nga moom dafay def ak xale yi cours du soir, dafay jëli xale yi, yenn xale yi village yi, di def ak ñoom cours du soir. Bi mu wàccee nag vers les cours de 17 heures, 17 heures 30, mu emprunté yoon woowu. Xam nga yoon woowu raccourci la, parce que Kër Modou Ndiaye ak Jasab dafa am benn raccourci moo xam ne yoonu suuf la. Mënoon na jaar par la route, mais bu boobaa day gudd. Te raccourci boobu yàgg na fa jaar, yàgg na fa jaar depuis des années. Bi mu fa dalee jaar rek léegi ëpp na 10 ans. Jaar na fa it heure bu nekk, mais dara mënu mësu ko fa jot. Ba démb mu jaar fa, lii arrivé ko vers les cours ay 18 heures yooyu la ko arrivé, waaw.
Est-ce que xamoo ba xam mbir mi ku mu jàgg a joteel la, wala dafa am problème ci dëkk bi, wala dafa am koo xamante ni mës naa joteeg moom ñu waxante ay kàddu yu ñagas?
Ci li ma xam, bu dee ci école ba, école bi nga xam ne ñoo ko seq ñun ñaar, mosu fa jotee kenn, mosu fa am ak kenn xarma Yàlla, mosu fa jotee, mosu fa sax xuloog nit bay am ak moom bay xeex wala muy am quoi que ce soit. Ca village ba aussi, quartier ba, ñëpp ko bëgg, amu fa kenn problème. Ah, yëguma ko bokk, yëguma ko, ndax démb rek bi liy amee, boo demoon ca dëkk ba da ngay waaru. Ñëpp a tëdd ci suuf di jooy, ñëpp a doon wax ni ñàkk nañu ku baax.
Waaw, bëgg na xale yi, bëgg na mag ñi, jigéen ñi day tooñanteeg ñoom, góor ñi noonu. Kum ci gis rek da ngay defe ni moo kii ñoo bokk ndey ak baay. Franchement, man loolu laa xam ci moom. Waaw, man nag yàggaguma ci école ba parce que 2021 laa fi ñëw comme directeur d'école, mais moom xam naa ko bien avant, xam naa ko bien avant, mais loolu laa mos a xam ci moom: gaa bu jub, bu sérieux, bu dëggu, bu bëgg li muy def, bu man li muy def, bëgg xale yi, bëgg njabootu xale yi, bëgg xale yi réussir. Ci loolu rek la nekkoon.
Mais ci li ñuy wax, il était marié, ñaata doom la am, wala sax est-ce que doomu dëkk bi la itam?
Il est marié, il a quatre enfants, il est marié. Moom, il est originaire de Ziguinchor. Ziguinchor la dëkk, la jóge, mais fii la am kër. Këram moo nekk nii sama ginnaaw. Fii la am kër, am na soxna, am na ñeenti bant. Waaw, mais Ziguinchor mooy dëkkam, fa la jógee.
Dañ ni yàgg na ci école bi, ñaata année la de service la def ci?
Na fi parce que depuis 2002 ba léegi mi ngi ci école bi. Def na 22 ans def na ko ci école bi.
Presque 22 ans.
Jàngal na ci village bi ay kilifa. Waaw.
Relation am ak waa village bi, ak parents d'élèves yi, ak ñi nga xamante ñoom ñooy ay collègues am enseignants yi, wa ci yow mii sax nga xam ne yaay directeur.
Man moom teg na fa sa teg tegoon na ma sama place. Xam na man maay kan, respecté na ma lool, dégg na sama ndigal, doon na ma joxit ay xalaatam, mu nekk xalaat yu rafet ñoo xam ne bu ma ko jëfee dinaa xam ni kii xalaat bi ma jox xalaat bu rafet la. Moog waa école ba amuñu benn xaar ma Yàlla. Jàngalekatu école bi mosuma cee dégg mu xuloo kenn. Village bi aussi mosuma cee dégg mu xuloo kenn, mosuma cee dégg mu waxante kenn lu ñaaw. Jàmm rek laa ko xamee ci village bi. Dafa mel ni sax dafa demoon ni am na sama benn adjoint boo xam ni mooy sa ki topp ci man, sama premier adjoint, moom ci village ba la dëkk. Li muy nekk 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 chrétien, moom Kali, kee nekk musulman, Tabaski ak Korité foofu la koy passé sama kër. Adjoint bi nga xam ni musulman la, dañoo mel ni ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay, te pourtant chrétien la, kee di musulman, mais dundul woon loolu moom. Waaw, kon loolu moo lay woon jàmm gi am diggante moom ak waa dëkk ba. Sama xarit, sama collègue ba ma lay wax, jabar ji démb dafa jooyo jooy bay bëgg a dee, waaw.
Dem biñ la yëgalee xibaar bi, muy lu mees, lu métti, lu tiis, nga ñëw fekk sa collègue tëdd ci suuf, mënatoo ci dara, lan nga yëg ak moment boobu, ban image moo ñëw sa bopp?
Ci booba li yëg ci man, li jóge ci man dootul dellu si, parce que man bi ma ñëwee tiim naa ko sax, mais dama ni kii est-ce que Kali la? Parce que mënu ma ko woon gëm, parce que koo xam ne yéen a nekkandoo école ba wàcc, dara jotu ko, dara jotu ko. Il était bien portant, dara jotu ko, dynamique, nekk classe. Bu waxee nga, parce que moom bu waxee rek da ngay xam ni góor mu ngi wax, da ngay xam ni kii jàngalekat la. Waaw, nga wàcc ak ñibbi sa kër, ñu woo la ci timis gi ne la génn àddina, kooku boo ko tiimee dina la metti. Mais nag lépp dañ koy delloo ci loxo Yàlla, parce que ñun ay jaamu Yàlla lañu. Bu ko defuloon, buñ ko defuloon démb, defin bi moo ñaaw rek, mais démb mënul woon a romb. Démb moom mënul woon a romb démb te demul yomal xiyaam, demul barzaq. Defin bi nag moo ñaaw. Waaw, defin bi moo ñaaw, waaye nag lépp dañ koy teg ci loxo Yàlla.
Yoon bi mu jaar, gis nañ yoon bi, gis nañ ni nga xamante ni noonu la école bi xaw a xëccee ak yoon bi. Est-ce que c'est une première fois loolu di fa am, wala yàgg nañ jot ay information que ni agression daan na am? Ñii nee nañ agression moto moom fa daan am, ñii tamit ay wax yu bëri daal mi ngi ciy am.
Bon, agression mi ngi am ci village ba, mais bu mel nii mi ngi doon di am.
Bu faat bakkan di am.
Faat bakkan ni nii mi ngi fay doon di am, mais nag ñi ngi doon agressé ay nit, parce que tout dernièrement rek man ni tey sax laa ko yëg, ñu ne am na benn borom Jakarta bu ñu fa agressé, benn ay gars yu yor moto, benn scooter, ñoo ñëw fekk ko mu yor Jakartaam, ñu wéq ko mu daanu, ñu jël Jakarta bi dem seen yoon. Waaw, mi ngi fay am, te loolu lépp nag xëy na insécurité ba fa am la, waaw.
Mais est-ce que yàgg ngeen a yuux, woote alerte, wala ngeen woote itam ngir ñu ut sécurité, wala ngir ñu renforcer itam sécurité bi nga xamante ni mi ngi ci ñaari village yi?
Non, personnellement man mosuma ko def, personnellement mosuma ko def, mais bi ma ñëwee fekk naa fa benn lettre boo xam ni ñi ngi doon ñaan waa les autorités locales pour ligne 10 bi.
Mooy tata bi.
Tata bi 10 bi, xam nga mi ngi ligne bi, mi ngi terminus bi mooy fële école des sapeurs pompiers bi nekk fee ci station d'essence bi. Ñi ngi doon ñaan pour mu mën a dugg, comme Modou Ndiaye am na tali, muy mën di dugg di dugg ba Kër Mbay Jaxate, parce que foofu yëpp tali la. Boo ko defee agression bi dina wàññeeku bu baax.
Bu fekkee tata bi day dugg ba foofu, ñiy dox ci tali bi di dem di jëli tata, dinañ ko mën a xaar foofu. Ce qui fait que kenn du leen dab ci tali bi di bay am loo leen di def. Voilà, loolu aussi bokk na ci li indi insécurité bi ak éclairage public bi aussi. Parce que diggante Kër Modou Ndiaye ba Jasab, yoon boobu ngay wax, xam nga dem ngeen fa, mais gisoo leen fa lampe, amul lampe. Diggante aussi tali bi, diggante station d'essence ba Kër Modou Ndiaye, amul tali, amul lampe. Te xam nga moom lëndëm bu amee rek, insécurité mën na installé wu. Mais bu leer amee, nga xam ne foo toll ñu lay gis, foo waaye toll nga di ko gis, insécurité bi dina, agression yi dina wàññeeku.
Est-ce que autorités yi démb ak léegi jot ngeen leen, wala teg nañ fi seen tànk, wala woote nañ ngir xam mbir mi dëgg-dëgg nan la xewee ak ñoom yan tànk lañ ciy dox?
Très bien. Man démb bi ma ñëwee, bi ma jógee ci scène de crime bi, sous-préfet woo na ma doon laaj ba xam effectivement li am, li muy dégg dëgg la. Ma ne ko effectivement dëgg la. Laaj na ma aussi ni ma est-ce que kan moo fa ñëwoon? Ma ne ko sapeur ñoo fa ñëwoon ak police Ngent bi. Munu ma d'accord, dina leen woo, mais gisaguma ko fii aussi. Xëy na moom, en ce qui le concerne, mi ngi def li nga xam ne moom la war a def. Inspecteur yi, suñuy kii tamit, suñuy autorité ñi nga xam ne ñoo ñuy suñuy njiit, les inspecteurs, ñëw nañ fi ci suba, jaar nañ fi ci suba ni dafa am dañuy demaat, xaw ma fan, xaw ma commissariat la ñuy dem, xaw ma, mais dinañ fi ñëwaat. Mais lu jëm daal ci affaire kii beeg yooyu, déggatuma ci dara, waaw.
Itam est-ce que ay jéego mi ngi am, avancement mi ngi am ci enquête bi? Ndax mbir bu xew, mbir bu mel nii bu amee rek, enquête dina ubbeeku. Est-ce que avancement mi ngi am ci enquête bi, donte que démb ak tey la, mais ñi ngi leen di wax loo xamante ni c'est un peu rassurant?
Waaw, enquête bi aussi xamaguma ci dara, parce que démb ak tey dafa jege. Bi ma xëyee fii laa jubal si, xamaguma fi mu toll nii police fa mu lu mu kii ci enquête bi. Laajaguñ ma dara aussi, police laajaguma dara. Waaw, man it gisaguma leen daal. Démb daal bi ma leen gisee ci scène de crime bi laa leen gëj a gis. Xëy ñoom nag ñi ngi def seen liggéey, ñi ngi def seen liggéey, mais daal xamaguma dara ci enquête bi ba xam mi ngi avancé ou pas. Waaw, mais li ñuy ñaan Yàlla daal mooy mu avancé ba ñu teg loxo les malfaiteurs là, ñu teg leen loxo, sanctionner leen à la hauteur de l'acte ignoble qu'ils ont commis. Waaw, loolu daal moom la ñuy ñaan, waaw.
Tey en tant que parent d'élève, en tant que kilifa, en tant que autorité, en tant que doomu dëkk bi, waaye en tant que kilifa itam ci dëkk bi, ndax responsabilité la nga nekk directeur école bi, ban message ngay lancer autorité yi nga xamante ni ñoom ñoo la sut, wala sax waa dëkk bi, wala ñi nga xamante ni ñi ngi fi di dégg tey sa kàddu te mën ci dara ci insécurité bi nga xamante ni am nañ ci dëkk?
Waaw, maa ngi leen di ñaan ñi nga xam ne mën nañ dara ci li ma wax léegi. Maa ngi leen di ñaan, muy préfet, sous préfet, gouverneur, muy le maire de la ville, parce que Kër Modou Ndiaye mi ngi jokk ci Thiès Nord, commune Thiès Nord la bokk. Waaw, kon maire Thiès Nord maa ngi koy interpellé par rapport à ça.
Birame Souleye mel na ni mooy maire Thiès.
Birame Souleye ku xaw ma démissionné na, xaw ma démissionné wul. Birame Souleye ku ko remplacé rek. Waaw, parce que am na l'un de ses adjoints ku ma woo sànq, muy Ndemba Ndiaye, woo na ma sànq di ma jaale. Waaw, moom bu déggee sama kàddu dina xam li ma wax. Ñoom ñi ngi leen di ñaan, bu ñu déggee, ñu dimbali ñu ci éclairage public bi, dimbali ñu ci ligne 10 bi muy dem ba Kër Mbay Jaxate. Bu ko defee insécurité bi dina wàññeeku à Kër Modou Ndiaye.
Jërëjëf.
Jërëjëf, ñu ngi leen di Jërëjëf, man ñu ngi leen di remercier bu baax, di leen ñaanal Yàlla, ndax seen liggéey bii ngeen di liggéey, liggéey bu noble la, liggéey bu am solo la, ndax ku xamul nga xamal ko, ku war a yëg nga yëgal ko.
Ñu ngi lay jaalewaat bu baax.
Topp naaj wi lii, Yàlla na leen ko Yàlla fay, Yàlla na leen Yàlla fay. Waaw, kontaan naa trop.
Leen di gaare.
Sa wàll. Ok, merci, c'est bon.
Ba tey fii si Jasab ñi ngi ak benn collègue, wala sax dama naan benn frère ci ki nga xamante ni moom mooy aji dem gi di Alain. Dañuy bañ a guddal, bàyyi ko mu nuyoog mbokki internet yi, daan ñuy waxtaan ci naka la ñàkkee frère am boobu nga xamante ni moom mooy Alain démb. Papa, nuyu nañ la.
Waaw, ñoo ngi leen di fay. Waaw, di rafetlu vraiment seen teewaay fii pour digtal askan wi li xew. Donc loolu vraiment ñoo leen ci sant. Bon, Alain vraiment sunu xarit la woon, ñoo bokkoon métier mi, mais vraiment amul woon moroom ci liggéey bi. Waaw, fonkoon na ko vraiment, respecté woon na ñëpp sur le plan social aussi, mention spéciale vraiment. Waaw, wax dëgg Yàlla daal, vraiment moom li ñu mën a wax ci moom daal, wax dëgg Yàlla, bari na lool lool lool, waaw.
Mbir mi, est-ce que mën nga ñoo wax démb ay yenn heure la mbir mi wàcc seen kaw?
Bon, mbiri daal mën nañoo wax ni ay man bi ma koy yëg daal, normalement 18 heures jot na. Waaw, 18 heures moom jot na bu war a tegal sax ay minutes. Waaw, ci laa ko yëg. Ci ni ma ko yëgee aussi, dafa fekkoon ma dem benn enterrement kër Maam El Hadj, ëgsi rek dugg sama kër rek dégg coow li. Bi ma déggee coow li, ñu ni benn dafa am ku ñu agressé ci yoonu Jasab bi. Boobu xamaguñu kan la. Nit ñi daal di daw, mais bi ñu dawee, ñi njëkk a ëgsi, bi ñu ëgsee gis ni monsieur Kali la, ñu daal di wàññeeku rek daw utsiwaat ci dëkk bi, daal di ni monsieur Kali la. Ci laa daal di man tam jële yoon bi dikk. Ma dikkee ma fekk naa ko vraiment àndatul woon ak bakkanam. Waaw, donc nii daal vraiment la demee.
Ñu ni dañ koo jam, est-ce que mën nga xam fuñ ko jam ak ñaata jam-jam la?
Waaw, loolu nag moom duñ ko mën a xam parce que comme police ñoo fa nekkoon ak gendarme ak kii ak sapeur, ñoom ñoo waroon ko summi xool ko, mais defuñu ko. Xam naa ne daal peut-être bu ñu demee hôpital daal la ñu mën a xam, mais l'essentiel moom xam naa ne moom jam nañ ko fii moom. Parce que côté gauche bi moom fii yëpp moom deret la woon, yére bi fii yëpp dafa taq deret. Waaw, fi mu tëdd aussi si suuf si aussi fépp deret la woon. Xam naa ne loolu moo ko vraiment yóbbu quoi, waaw.
Mais tey gis nañu yoon bi nga xamante ni jaar na fa. Est-ce que yàppoo ni dañ koo toog di ko xaar, wala dafa am ñoo xamante ni dafa amoon lu mu diggaale woon ak ñoom, wala du nekk complot boo xamante ni yàgg nañ ko koo waajal?
Waaw, mën naa nekk de, mën naa nekk, parce que lu tax mu mën a nekk mooy, bon, dama yaakaar ni nit ki boo koy agressé da ngay soxlaa nga soxla alalam. Waaw, mais alalam dañoo constaté ni presque jëluñ ci dara, parce que portable yoroon na portable. Bon, il paraît que ñaar la yoroon, mais benn fa nekk. Bon, xaalis aussi fekk nañ fa xaalis aussi buy tegee te moom yoroon na xaalis moom. Waaw, parce que cours yooyu muy def en général xale yi dañu ciy participer. Waaw, xam naa peut-être certainement xale yi ñoo ko jox ci jour bi mu yor ko. Xaalis boobu fekk nañ ko fa, fekk nañ fa ay veeram, mbaxanaam, yooyu yëpp. Waaw, moo tax nag kon vraiment bu ñu nee agression la, vraiment man daal.
Règlement de compte lay gën a.
Waaw, règlement de compte vraiment lay gën a nuru quoi, moom lay gën a nuru, waaw.
Bi nga ñëwee fekk mu tëdd, mu leer la ne sa tey sa genn wàll dem na. Moment boobu lan nga yëg ak yan image moo mujjee ñëw ci sa bopp?
Su xanaa kay am tiis bu méttee métti vraiment. Waaw, foofu moom bi may woo directeur sax di ko annoncé sax, booba vraiment keneen moo mujj jël portable parce que boobu mënatuma woon a wax. Waaw, keneen moo mujj jël portable bi wax ak directeur, informé ko, mu soog a ñëw. Waaw, parce que man foofu laa logé ci dëkk bi, mais moom mi ngi logé ba fële daal Nasru. Waaw, vraiment tiis bu méttee métti kay laa yëg. Waaw, tiis bu méttee métti, parce que wax dëgg Yàlla, non seulement du lu ñu bokk école rek, mais moom toujours daf ma naan wax naan boo gisee ma yàgg ci école ba nëgë ni, mën naa ni yow yaa tax, ndax vraiment accueil bi nga ma accueillir bi ma ñëwee ci école bi, na man jëluma woon décision ni dinaa yàgg ci école bi nii. Waaw, mais accueil bi ma accueillir rek moo tax vraiment ma nekk ci école ba nëgë ni, parce que 2002 lañ ko fa affecté woon ba nëgë ni, donc 22 ans def na ko ci école bi. Loolu très souvent da ko daan wax. Kon loolu vraiment donc amitié dëgg la woon.
Tey nga gis ni nga xamante ni génnee na àdduna, état bi nga xamante ni ñàkkee na ko bakkanam, xëy na mën nañu jàpp ni règlement de compte la xëy na. Est-ce que xamoo kenn koo xamante ni amoon nag yow xaar ma Yàlla, wala amoon nag yow ay ñagas-ñagas seen diggante?
Non, loolu moom jotuma ko ci, loolu moom jotuma koo xam quoi.
Wala mosut a ñëw clamé la kenn?
Déedéet, mosuma clamé kenn. Waaw, mosuma yëg tamit ne vraiment am naa kenn problème ku koy tëkkoog yu demee noonu. Non, loolu moom wax dëgg Yàlla moom, waaw, mosuma ko wax, mosuma koo yëg tamit, waaw.
Tey yoon bi nga xamante ni jaar na fi, ñu gis insécurité bi nga xamante ni am na fa. Gis nañ itam éclairage bi yegg seewul foofu noonu. Est-ce que tamit yoon bi benn yoon boobu noonu la fa mbir mi xew, wala yàgg ngeen fa constaté ay dégâts yu mel nii?
Waaw, mi ngi fi soog a am yoon boobu moom. Wax dëgg Yàlla, loolu mi ngi fi soog a am, parce que nee naa la depuis 2002 dañ ko fi orienté, dañ ko affecté woon Kër Modou Ndiaye. Ca yoon boobu ci la daan jaar. Ca jamono yooyu mu fay jaar sax, mais jamono boobu la gënoon a am insécurité, parce que jamono yooyu kenn dëkku fi. Ca léegi au moins am na ay kër yu nekk ci yoon bi, ci amul woon ay kër. Waaw, kon yaakaar naa ne bu njëkk la gënoon a sécurité bi gënoon a manqué. Waaw, mais yaakaar naa ne daal bu ñu yokkoon sécurité bi, def fa ay lampe ak yooyu, ak tata bi aussi diis bi di dugg ba ci biir dëkk bi, man yaakaar naa ne dina wàññi insécurité bi. Parce que bu fekkoon ne par exemple diis bi doon na dugg ba ci biir, kon bi mu génnee école rek, man yaakaar naa ne du jar muy dox ak yooyu, day daal di Bis bi de daal di taxaw ci tànkam rek, mu yéeg ci fay 100 francs, wàcc fii, dugg këram, waaw.
Tey mbir mi xew dal seen kaw, ban message tey ngay lancé élèves yi nga xamante ni ay élèves am lañu, ay soppeem lañu, parce que nee nañu référence la woon ci école bi, def na fa 22 ans. Tey élèves yi tamit bàyyi woon nañ ko xel bu baax a baax. Élèves yooyu, lan nga leen di wax tey jamono ji?
Ah, li ma leen di wax kay.
Parents d'élèves yi itam.
Waaw, li ma leen di wax rek mooy xanaa muñ rek. Waaw, muñ, wante moom vraiment yaakaar naa ne enseignant bu mel ni moom ci vraiment rigueur, assiduité ak ponctualité, man yaakaar naa duñ ko gaaw a amaat sincèrement. Waaw, li ma leen di wax rek mooy xanaa muñ. Waaw, xam ni ndogalu sunu borom la. Waaw, parce que moom ponctualité, assiduité moom amul benn enseignant bu nekk Kër Modou Ndiaye bu ko ëpp, amul. Waaw, parce que bañ na ko ba avant muy dëkk fii Jasab, mi ngi dëkkoon HLM, mi ngi dëkkoon Thiali. Bon, bi mu dëkkee Thiali, moo yeneen collègues yooyu jógee foofu côté yooyu, ñu bokk luyee benn clando. Mais clando boobu, bi ñu ko luyee, ñu seet ni dañuy agsi ay 8h15, 8h30, mu daal ni: "Ah mais lii c'est pas normal, ñu ñuy jël oto pour bañ a tardé, ngay jël oto di tardé. Kon man vraiment abonnement bi man dama ciy génn, parce que man bu ma jëlee samay propre moyen, man dinaa egg école heure, dinaa egg école heure, du ma tardé." Daal di bàyyi clando ba. Xam nga kon kooku mi ngi wane ni vraiment bëgg na li muy def, fonk na ko, respecté na ko, waaw.
Ñu gis heure bi affaire bi am, 17 heures vers 18 heures, 18 heures 30, heure boobu dina leer wala dina xaw a leer. Est-ce que du yoon bi wéet la def, wala dañoo am nu ñu def, wala ba secours yi dañoo yéex a ñëw, wala pour mu dem ba ñàkk ci bakkanam ci heure boobu noonu itam?
Waaw, xam naa yoon bi wéet, gënoon naa wéet nag. Bon, wéet na, mais gënoon naa wéet, parce que lu tax mu wéetatul noonu mooy étudiants yi jàng fii ci ISEP bi, logé Kër Modou Ndiaye, ñu ci bari fii la ñuy jaar ci yoon boobu mu jaar, parce que moo gën a gàtt. Moom moo fi jaaree moom ay 15 minutes de marche nga dugg ci dëkk bi, alors que boo toppee tali bi dafa gudd quoi, dafa wéeri. Waaw, dafa wéeri. Donc kon yaakaar naa ni donc loolu daal moo tax.
Mais itam ñun ñëpp jaar nañ primaire, dañuy xam ni am na yenn prof yoo xamante ni seen relation ak élèves yi da ngay waaru ci primaire. Est-ce que jàppoon ni itam relation am ak élèves yi nan la demee woon?
Yu impeccable, relation ak élèves yi impeccable. Man mii dëkk ci dëkk ba sax, moom ni mu mel ak élèves yi sax, man mel ma ko élèves yi sincèrement. Waaw, di élèves yi day am na ci élèves yoo xam ne day mel ne ku nekk ak ay moromam. Waaw, sincèrement. Ba am na ci sax benn élève boo xam ne yoru ko, mais c'est une orpheline de mère, am ay problème mu siti. Vraiment mu gis ko, ñeewante ko. Bërki dem rek la ko indi ci poste de santé bii ci seen dëkk bi fii. Mi ngi nii, poste de santé baa nga ne may jàkkaar lool. Ci la ko indi. Yaakaar naa ne bu ma juumul ñàkk na fa rooma lu war a mat 20 000 francs pour ñu traiter ko ndoxu siti mi, parce que tànk yi moo fett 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 toj quoi fu nekk. Ci xoolal loolu sur le plan social. Waaw, moom relation ak xale yi moom impeccable, sans faute sincèrement, waaw.
Police mi ngi def enquête am. Est-ce que jot ngeen ay information ci enquête bi, fan la toll ak police yan jéego la ciy def?
Waaw, démb bi ñu defee seen constat ba pare, ba sapeur jël ko yóbbu ko hôpital régional, police ñëw na fekk ñu fii ci kër gi. Waaw, bi ñu fekkee ci kër gi, waaw, laaj nañu ay quelques questions, tontu nañu leen, mais nee nañu après bu ñu demee ba defar seen PV, après dinañ ñëwaat. Waaw, foofu lañ ci mujj a xamaate dara daal, waaw.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf.
Baax na, jërëjëf.
Ñu leen di masawaat bu baax.
Voilà, jërë ngeen jëf. Waa kay. Waa kay. Seen wàll. Waa kay, merci beaucoup.
Jërëjëf.
Ku baax ki, ñu bàyyi la nga nuyoo te présenté wu. Ana yow yaay kan?
Waaw, asalaamaaleykum, ñu ngi leen nuyu bu baax. Man Ousmane Ndiaye laa tudd, nekk adjoint chef de quartier Kër Modou Ndiaye.
Mu mel ni gannaaw bi jéye ji dalee seen kaw, fii ñu taxaw fi la mbir mi xew woon. Ndax da ngaa bokkoon ci ñi nga xam ne ñëwoon na ba teg ko ay gët?
Waaw, man bi mbir mi xewee, biñ ko yëgee, juste rek dañu gis nit ñi di daw fi ma nekkoon, man ak sama benn xarit. Ñu gis sapeur yi di tourner di ñëw fii quoi, ci lieu bi quoi. Après ñu laajte, ñu ni dafa am ku ñu agressé fii ci yoon Jasab. Après li ñu nekk mag lépp jéem nañu daw pour xool ba xam kan la, comme dañuy jaboot. Après bi ñu dawee ba agsi ba fii, juste fekk nañ sapeur yi.
Mais li ñuy mën a gis ci moom daal, ñëw nañu fekk sapeur yi moom muur nañ kanam gi quoi moom. Mais bi ñu muuree kanam bi, avant ñuy agsi sax, ñi ñu jot a dajeel ci, parce que boobu bari woon na nit ñu wax ni monsieur Kale la ñu agressé quoi. Mun ñu ko woon a gëm sax quoi. Après bon, bi ñu xoolee, ñu gis nag que ni mel ni daal dañ ko gaañ, parce que gis nañu deret ju bari génn fi mu nekkee noonu ci yaramam. Ci yaramam gis nañ deret ju bari ci moom. Loolu moom gis nañ quoi fi mu tëddee quoi. Mais kanamam moom gis ñu ko, parce que dañoo fekk ñu muur ko. Mais gis nañ daal fi mu tëdd yàqu na ak deret quoi. Loolu lañ fekkee ci moom.
Mu mel ni bi ngeen ñëwee fekk ko mu tëdd, gaañu gaañu ndax xamu leen fan la toll ci yaram?
Waaw, gaañu gaañu bi ma fi mën a gis daal, dafa mel ci boor côté biir bi, wet gi noonu, côté bi, xaw ma côté gauche la wala côté droite la. Gis naa ne foofu daal moom yaakaar naa ne dafa gaañu foofu, parce que deret ji foofu la ëppee quoi moom. Yére bi foofu takk na deret, mi ngi tooy xepp ak deret quoi. Ñu ngi ko fekkee quoi moom ci côté biir.
Yéen ñu dëkk ci gox bi, ndax lii dafa faral di fi xew wala c'est la première fois?
Waaw, pour yii nag moom, su dul affaire pël ak olof yi, yaakaar naa affaire agression yoo xam ba nit dee na ci, mi ngi fi door a am quoi moom. Wala maa ngi koy door a yëg, te su ma nekk maa ngi koy door a dégg tamit, mën naa wax ne maa ngi fi door a am. Ku am 60 ans, yaakaar naa ne soo ne yaa ngi koy door a kii rek, war nga ci fekkee lu bari. Mais nag agression moom bari na fi. Ba semaine passée rek am na ku ñu agressé ci kaw route bi fii nii, tali bi, dàq ko xaw ma waa ji fu mu jógee, ñu dàq ko ba mu dugg si, ba muy bëgg a dugg ci biir dëkk bi, ñu këdd motoom. Benn moto bu mag la, mu këdd motoom, ñu jël motoom yóbbu ko quoi. Am na fi ci rek ci biir semaine bi passée.
Yéen ñu dëkkee ci gox bi, ki nga xam ñàkk na bakkanam, amu leen lenn lu ngeen jot ci daan na am ñu mu doon jàppanteel wala am na ñu ko mës a tëkku wala lenn loo xam ne rek day ñaaw jëm ci mbir mi?
Non, monsieur Kale, man je pense que amuloo kenn problème ci li ma mën a jàpp quoi, parce que mosuma dégg, yaakaar naa ne su ma juumul, dégg naa directeur léegi wax ko, def na fa 20 ans ci école bi, mais mosuma dégg ku mu xuloon, ku mu am problème, parce que mosoo mënoo am ak moom problème. Koo xamante ni dafay jël sa doom def ko comme doomam, bëgg mu réussir, ñim jàngulul sax mi ngi leen di xëcc pour ñu réussir ci àddina, kooku yaakaar naa da nga koy bëgg. Te ñun loolu lañ xam ci moom, loolu rek lañ xam ci moom. Ku baax la, koo xam foo fekk mi ngi kaf. Man maa ngi koy wax léegi rek ci benn télé, man leen man vendredi passé rek maa ngi wax ak moom di kaf moom, fekk mi fi may liggéeyal, comme dañuy kafante, mu naa ma jox ma, ma naa ko jox ma, mu làmb poosam génn ci xaalis, ma koy tooñ naa ko bul wàññi monnaie bi, mu génn 250 jox ma. Man bi ma gisee affaire boobu moo marqué ba léegi. Biig damay wax nelaw ma ndax loolu dama koy xalaat. Kon dañuy wax rek moom amul problème ak nit koo xam xam nañ ko, ñi ko wër ñëpp tam loolu la ñuy seede. Man mosuma dégg moo am problème ak nit quoi vraiment.
Yoon wi nag ni ñu ko gisee nii, daa mel ni yoon wu xaw a lëndëm la. Ndax lii yoon wi rafet na ngeen koy bàyyi nii tamit ay jàngalekat ak ay xale yu ndaw di fi jaar à chaque fois?
Waaw, xam nga yoon wi kenn mënu ko rafetlu, parce que ku bëgg lu baax doo ko rafetlu. Yoon bi lëndëm na, amul sécurité. Benn bi amul ay làmp, yëpp ay kër la, am na ay kër yi xëy na ay tool la, nit yi ñoom moom seen tool ñoo ko defee nii, kooku mënoo ci wax dara. Mais yoon bi li ci buur mën a li ñuy wax rek pour buur ñëw sécuriser ko, sécuriser mooy ay làmp. Su amee làmp au moins dina am tuuti sécurité quoi. Mais daal ak am na loo xam tam su amoon car bi, bus bi nga xam mooy numéro 10 di dugg ba biir kër Modou Ndiaye, dem ba kër Mbaye Diakhaté, nga xam quartier fi la yam, ci Thiès Nord ci la ñu bokk. Ñun bokkutuñu communauté rurale, dañu bokk ci quartier Thiès lañu bokk, quartier la. Léegi ci bus bi doon agsi ba fii, yaakaar naa insécurité bi dina xaw wàññeeku tuuti. Kon moom mii lii ko dal, Yàlla rek mooy dogal, duñ ne du am, waaye lu bari dina wàññeeku, ndax su boobaa 100 francs yi muy fay pour wàcc fii Jasab, yaakaar naa ni kooku du ko jafe quoi, dina ko def quoi.
Mbokk yi, mi ngi noonu. Ginnaaw bi muy àddu nag ci jamono jooju, ñu ngi gis tamit nit ñi am na loo xam ne trouvé nañ ko fële ci taatu miir bi, ñu wax ne ay paaka nga fa. Est-ce que duñ fa àgg rek ngir dégtal ko mbokk téléspectateurs yi nga xam ni kaay leen, ñëw leen, ñu wanandoo ko ñëpp ñu mën koo gis. Mu mel nag police ñëwoon na fi ba def liggéeyam, waaye nit tamit matul. Population bi day war a jàpp ci liggéey bi, ñëpp war a jàpp ci liggéey bi. Mu mel ni fii gis nañ fi ñaari paaka. Kaay leen, waaw, may ñu tuuti, arrière tuuti rek. Mu mel ni ñaari paaka fi nekk. Benn paaka ngi nii, gisoo ñu wan ko gars yi, lii paaka la. Amuñu droit laal ko nag, waaye mu mel ni rek gars yi annoncé nañ police que ni gis nañ fi ñaari paaka. Arrière ñu wane deuxième bi. Beneen baa ngi nii. Est-ce que benn bi tamit ponk baa ngi fi? Xaaral, est-ce que mi ngi fi? Mu mel ni bii damit la. Lépp loo xam ne tukkee na ci lii lépp ay fee la yoo xam ne rek dañuy dénoncer rek ngir police seen liggéey mën a yemb. Mbokk yi, mi ngi noonu.
Maa ngi leen nuyu seen tur ak seen sant, di leen jaajëfal, ndaxte lii ngeen def rafetlu nañ ko lool, ndax bari na fu ñuy yëkkati suñu kàddu, suñu kàddu war fa egg, mënu fa egg. Kon yéen ñi nga xam ne yéen ay def déplacement ñëw di ko eggalee, dañ leen chaque sant si loolu. Waaw, ki ngeen xam nag moom moo tax ñu daje fi, dafa doon kenn si ñun. Man nag fi ma waxee mooy si diggante parents ak élèves yi laay waxee. Donc li tax ma yëkkati kàddu, ki nga xam ne moom la Yàlla moom fii tey, dafa am lu mu féete, fu ñu féete woon ñi nga xam ne ñun ñooy parents d'élèves yi. Ndax boo gisee tey xew-xew bi am, Yàlla ak bëgg-bëggam ak Yàlla cofeelam bi mu am si xale yi moo tax lii di am. Ndax bu demee bu organiser maanaam cours du soir, mu jaral ko bu déplacé Jasab ba Kër Modou Ndiaye, chaque ngoon mu ñëw defal leen cours, delluwaat. Mi ni xale yi ku sa papa am weer nangal ku amul na ñëw jàng, kooku bëgg-bëgg rek koy def. Donc moom ferteem ak bëgg-bëgg li muy def moo tax lii dal ko. Kon ñun parents yow ñun ñoo ñàkk, kenn ñàkkul, ñun ñàkk.
Est-ce que mën nga ñoo wax relation am ak parents d'élèves yi, au-delà de sax relation am ak parents d'élèves, relation am ak waa dëkk bi? Ndax mbir mi ci dëkk bi la ko dal.
Donc moom li ma lay xamal mooy amul kenn ku moom xaar mu Yàlla. Man mii wax ne saa bu ma ñëw Moussa ñëw école, day génn classe am ànd ak man, classe bu nekk mu dugal ma fa ni ma kii mooy papa yi diw, kii mooy papa diw. Xam nga kooku lu rëy la. Te aussi moom si wàllu om, ku mu gis rek def na leen boppam, ku mu gis rek def na leen boppam. Sama côté ma ak côté ñëpp nag, ndax même suñu jeeg yi nga xam ne ñoo nekk si dëkk sax, ku mu si nuyu sa sant jëkkër la wax, ndax kafam ak farseem. Donc moom yaakaar naa bu mu ñëwee feeg léegi ëpp na 20 at. Yoon wi ngeen wax, ba mu ñëwee kees, ba mu ñëwee feeg léegi, dafa dugg, dafa jëloon taxi, taxi bi daa ko tardeel. Moussa dem ay tardement ay 5 minutes, 10 minutes. Mu ni man diggante Jasab ak Kër Modou Ndiaye boo fi naree tardé, dox ak sama tànk mooy gënal, ndax bu ma jógee jël sama emploi de temps bala heure bi ma naa dugg classe. Moo waral mu bàyyi taxi ba jël tànk bi dox. Kon diggante bi dox na mu mat 15 at presque. Kon donc loolu moom lu rëy la si ñun, lu rëy la si moom. Mais nag lii la Yàlla dogal si moom. Dogal bi moom ñëwee kenn mënu ko bañ. Waaye nag fii moom ku nekk xam na ni jaar na fi guddi, jaar na fi bëccëg moom. Xëy na nag mbir mi nii la ko Yàlla tëddal. Kon.
Mais xamoo ba xam yoon bi nga xamante ni fi la jaar, c'est la première fois mbir di fi xew wala yàgg nañ leen a alerter ci insécurité bi nga xamante ni am na ci yoon bi mu jaar?
Yoon yi ñu yoon yoo ma rek, yàgg nañ fi jaar, ñun yàgg nañ fi jaar. Même étudiants yi jaay jàng ISEP yi, ñoom saa bu ñu wàccee fi la ñuy jaar, ndax bari nañu luyee Kër Modou Ndiaye. Moom sax étudiants yi jóg wàccee ISEP bi ñoo ko fekk mu tëdd fii. Biñ ko fekkee mu tëdd fii.
Yan heure? Yan heure?
Ay boori 18 heures, 18 heures boobu 18 heures jot na. Bon, bi ñu ko fekkee, étudiant bi tiim ko, mun ko dimbale ma, may ma loxo ma jóg. Mun ko mun amu sañ-sañu laal la. Li ma mën mooy naa woo, naa téléphoné sapeur, téléphoné waa Kër Modou Ndiaye ñu ñëw. Noonu la ko defee tamit, téléphoné sapeur, téléphoné waa Kër Modou Ndiaye. Xëy na boobu sonn na aussi, dara di xel ko na ba woy, parce que tàmbalee woy. Xam naa avant gars yi ñëw fekk na wàccu liggéey. Noonu la mbir mi demee.
Agression bi dañ ko yàgg a topp wala dafa tombé ci moom rek ñu def ko?
Non, dafa tombé si moom nag, xam naa dafa tombé si moom. Fii daal agressé maanaam ay jakarta moo fi daa am, soit ñu nangu sa jakarta wala boog ñu dóor la nga daanu, ñu jël sa jakarta dem. Mais rey moom c'est la première fois mu dëkk fi moom. Diggante bii, diggante Kër Modou Ndiaye ak Jasab, digal dëkk bii, rey moom lu néew mosu fi am, yaakaar naa sama gis-gis, ndax man loolu léegi ma xaw fi yàgg. Kon donc daal lii daal xew-xew la boo xam ne bëgg nañu képp koo xam ne sa loxo gudd na nga jàpp si ngir Yàlla dimbali ñu si lii fi am.
Kan ngeen di lancer appel bi?
Muy état bi, parce que autorités yi ñoo ngi def seen warugar, parce que guddi gu nekk police ñëw rondu, gendarmerie bis bu nekk mu monté. Mais nag dafa am loo xam ni état bi moo ko yoree, parce que fii boo déggee ñu ne dafa lëndëm, bu amoon ñeenti lampe fii tàkk, yaa ngi dégg, du ñàkk mu xaw a leer, ku fi jaar sa xel dal, wala boog koo fu jaar boo dajeeg nit di nga xam ne kii nga dajal nii la toll, wala diw la wala du diw. Kon donc loolu gis-gis boobu ñun état bi lañ koy ñaan. Bu ñu sañoon daal diggante Kër Modou Ndiaye ak tali ba muy fi nga xam ne fa la tali bi jaar di tata bi war fa ñëw, foofu am ci làmp. Man mi léeg-léeg mu wàcc fa ay 1 heure du matin, 2 heures du matin, jaar ci kaw tali bi. Mais nag damay xam ne fi laa dëkk, te yaakaar naa ne képp kuy dox boo gëmee sa bopp amul loo war a ragal daal maanaam. Mais nag bu ñu sañoon ñëpp bokku ñu yem. Kon donc bu ñu sañoon Yàlla dimbali ñu, ñoom tam ñu dimbali ñu, defal ñu ay lamp yoo xam ne ñun donte jigéen a fay jaar ci xelam dina dal. Loolu daal ñu koy ñaan état bi. Lii daal moo doon wax ji, ngeen jégal ñu. Ah, ñun nag kontaan nañ ci loolu la. Lii lu ñu yàgg a bëgg la, lu ñu yàgg xalaat la, mais dafa am fu nekk nu ko fu ñu ko yaaree jàllale. Tey nag Yàlla dogal, mais du dogal bu neex nag, mais nañ bokk gëm Yàlla, ñu ñëpp xam ne lii Yàllaa ko dogal, Yàllaa ko dogal. Mais nag li ñu ñaan Yàlla daal mooy ci jëf-jëf gii Yàlla nital ñu ko ba won ñu ko ëllëg si bi ñu xam ne kii moo ko defoon, lay yoon mu ñu def ko si moom, waaw.
Ci wàllu Kali, Moussa Kali ci laay waxee, ndax moom yàgg na ma ak moom, ndax jamono mi jàngalee kër Modou Ndiaye, man sufooru kaar la woon.
Ci ma leen abonné ñoom enseignants yi ñu bari, ma daan leen andi kër Modou Ndiaye, bu une ma jël leen delloo leen. Mais ku baax la daal, amul benn problème. Moom moo daan nekk sama premier client, amul benn problème. Wax dëgg Yàlla, ñëpp jàmm la sax ak ñoom. Bëgg na njàngam, wax dëgg Yàlla, bëgg na xale yi. Loolu laa ciy wax.
Ndax moom wuuteem du indi benn jafe-jafe ci seen?
Dañu ko yëg bu baax sax, dañu ko yëg moom bu baax, ndax dafa bëgg njàng. Fu mu dañ ana xale yi bàyyi nañu góorgóorlu. Wallaay, loolu rek la daan wax. Dafa baax, ku baax.
Mën nañoo xam mbir mi ay yenn heure la xewee bi démb?
Parce que ay 6 heures yooyu, ah. Ay 6 heures yooyu, côté 6 heures xam naa ci lay war a am, ndax bi ñu fekk na dara ji mel lu way mais ay côté 6 heures yoo xam naa lay war a doon.
Est-ce que yoon bi yoon bu mu tàmm di aw la, maanaam yoon boo xamante ni heure bu wàccee fi lay jaar chaque jour, wala démb rek la ciy doog a jaar?
Non, loolu nag moom des na maa leer moom, ndax man maa ngi dëkk Kër Mbay Jaxate, moom Kër Modou Ndiaye lay jàngale. Loolu moom des na maa leer, wax dëgg Yàlla, fu muy jaar, waaw.
Moom loo ñu mën a wax ci moom? Ku amoon soxna la, amoon na ay doom, amoon na njaboot, wala doomu dëkk bi la woon wala?
Amoon na soxna ak ñeenti doom. Amoon na soxna ak ñeenti doom.
Doomu dëkk bi la woon wala liggéey moo ko fi indi woon?
Man nag loolu vraiment man des na maa leer. Man daal xamante naa moom ni wax dëgg Yàlla mu daa abonné ci man, ma laa leen yóbbu. Wax dëgg ñoom enseignants yi maa leen daan yóbbu di leen andi ba ni ma bàyyee dawal. Wax dëgg Yàlla, mooy ku baax la daal, amul benn problème, wax dëgg Yàlla. Boobu mi ngi daan jógee ci àll, ma di ko xaar foofu. Bu ñu ne ba tardé, ma ko noonu tardeelu ma la, mun naa ca daan dem. Moo daan nekk sama premier client. Ku baax la daal. Pape Touré, Kër Mbay Jaxate.